Ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Juróomi nit ci nit ñu corona woon ci réew mi wér nañu. Libération mi xëy joxe xibaar bi, fu wér la ko wekk. Ubbil journal bi. Ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr, ba muy bilan démb ci cas coronavirus yam ci réew mi, fa la waxee 22 nit yu ñu testé ci Institut Pasteur, ñaar yu ci amee coronavirus bi, mu fekki 36 yi ko amee woon, lépp lépp di 30 cas corona ak juróom-ñett. Waaye Yàlla def na ci ñooñee am na ci ñoom juróom yoo xam ne faj nañu leen ba ñu wér, mu des 33 cas yu nekk ci traitement. Ci juróomi cas yooyee ñu faj ba ñu wér, ministre de la Santé xam le ne kenn ki mooy parentalu 2 at bi ko bàyyam wàlloon ca Touba. Waa ji demoon ci hôpital Roi Baudouin bu Guédiawaye ak jabaram ji mu ko wàlloon wér nañu. Ñu fekki ñaari cas yi ñu njëkk a faj ci réew mi, mu di doomi Angleterre bu jigéen bekk tubaab bi njëkk a dugal corona bi ci réew mi. Boo boolee lépp muy juróomi nit yu corona woon te ñu faj leen ba ñu wér. Docteur Aloyse Waly Diouf, directeur de cabinet bu ministère de la Santé, doon it porte-parole kuréel gi ñu samp ci réew mi ngir xeex ak coronavirus bi, di ñu wax ci L'Observateur ne manees na am yaakaar ci ne fii ak 10 fan jàpp 15 fan ak tan mën naa am ci yëf yi. Yëf yi di coronavirus bi, mu ne li ñuy jéem fi ñu nekk ni moo di fexe ba benn cas ba ñu jugee ci bitim réew di dugg ci réew mi. Li ñu naan kilifay réew mi dafa mel ne dafa am lu ñuy nëbbu ci mbir mi, docteur Aloyse Waly Diouf ne mukk, xel xalaatul ñuy jéem a nëbbu askanu Sénégal dara ci mbir yi. Professeur Makhtar Camara di virologue ne ñu ci L'Observateur fàggu geeg fagaru geeg defaru gi kuye bu gën ko yokk, gën cee taxaw, ndax mën nañoo faj ko am coronavirus ba mu wér, mu génn amaat ko. Li nar a am ci réew mi, journal Le Quotidien nee nañu mooy bopp sa bopp. Fi ñu toll nii, xeex bu ñu mën di xeex ak coronavirus bi, xeexu ñu ni neen lay doon, bataille à huis clos, ndax tëj nañu frontière yépp, muy ci jaww ji, di ci jéeri ji, di ci géej gi, lépp la ñu tëj. Jumaa yeeg jàkka yi ci Ndakaaru sax, Le Quotidien nee nañu ministre intérieur jël na dogalub tëj leen, lépp rek ngir di moytu coronavirus bi di law ci Sénégal. Témoigné nañu 60 milliards ak ñeent la état bu Sénégal fas yéene génnee ngir dugal ko ci xeex bi ñuy xeex ak coronavirus bi. Soleil national di ñu leeralal koppar yooyee tënku ci plan de contingence toll ci 60 milliards ak ñeent. Ana nan lay demee? Lenn li ci état bi lay jóge, li ci des ci contribution partenaires yi. Ministre économie plan di Amadou Hott, la Sénégal nee nañu moo ko xamle démb ci jano bu mu séqoon ak taskatu xabaar yi. 60 milliards ak ñeent ñu fas yéene beggandal ngir xeex ci ak coronavirus bi. Jëf jooje, Sud Quotidien mi ngi ko tuddee plan Macky Sall. La Tribune mel ne ku naan ñu ndax Yàlla ne coronavirus bi ni mu lottali économie bi dafa dem sax ba jéggi dayo. Covid 19 bi wàll na koom gi ba mu laati kaaf. Aminata Touré, njiital Conseil économique, social ak environnemental, ne ci Vox Populi mbas mi ku koy caaxaane rek xamoo li xew. Dañoo war a fàggu, fagaru, geetaru ba dëgër, taxaw xeex ak coronavirus bi, jëlee ko fi bala muy yegg foo xam ne dafay ëppi loxo. Suur soi mel ne ku naan ñu bañ duree jàmm, ndax ci jamono ji ñu déggee juróomi cas coronavirus ñu faj ci réew mi ba seeni borom wér, fa la ñu déggee ci sous-préfet bu Ndam di Mansour Diallo mu ne moodu moodu yi ñoo ngi wéy di ñibbisi, di yoxosu, di dugg Touba ci lu kenn yëgul. Sous-préfet bi ne ci Touba am na ay immigré yoo xam ne ñun ñoo dem fekk leen seeni kër, génne leen, jël leen, yóbbu leen, ñu quarantaine leen. Ci Vox Populi moom Mansour Diallo, sous-préfet bu Ndaam, nañu fa te moodu moodu yooye bu ñuy ñëw yoonu suuf yi la ñuy jël ba dugg Touba.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.